Cheikh Sarr, mu mel ni Cheikh Sarr ñoom ñooy encadré Pape Mbaye si wàllu xeex. Sëñ Cheikh, ñoo ngi lay nuyu.
Oui, ñoo ngi lay ziar, ñoo ngi lay sant, di am contact bi ngeen ñëwee fii seet si booy bi. Vraiment booy bi suñu booy la, ñu ngi koy jàppale ci côté bi nga xamante ni moom lañ mëne, muy côté sport bi, parce que dañu yor saalu karaté. Waaw, kii suma adjoint la, ceinture noire première dan. Waaw, vraiment booy bi moom combat yëpp ñoo ko préparé depuis Ziza Diène Kaïré yëpp ñoo ko préparé vraiment. Waaw, vraiment su ma waxee ni li muy bëree doyuma, waxuma dëgg. Li muy bëree vraiment doy na ma, mais dafa gaaw a doyal daal.
Mais est-ce que yéen si liggéey bi ngeen di liggéey ak ñoom ak moom, yéen a ngi dox ay jéego pour loolu ngeen gis si moom mu manqué si moom pour ngeen mën ko motali?
Waaw, si li mu manqué ci moom, parce que Pape Mbaye da doon bëre bëre bu yàgg. Boo seetloo bëre yi mu doon bëre, bëre bi day diire, mais cette fois-ci combat yi gala bi, bëre bi vite fait la, day gaaw. Loolu bokk nañ ci liñ ko gëmloo na ko mën nga bëre. Kii bi ngay def démonstration bi ngay def mu yàgg jaru ko. Boo jàppee rek da nga war a def différence bi. Bokk na ci combat yi passé yëpp loolu lañ ko gëmloo. Waaw, mais malheureusement dernier combat bi li ñu bëggoon amu ko, li ñu bëggoon franchement amu ko. Boobu nag dafa dese entraînement franchement.
Ñu seet si woon champion bi muy def fii ndogu gaay.
Waaw, Pambaay de ndogu yi moom yàgg na ko fay def moom, mook sama gars yi ñoo ko débidoo, ñoom Zinu Demba Kanté, gars yi yàgg nañ ko def depuis lu yàgg la. Loolu ay cin bu ndaw lañ doon teg fii, xam nga, joxe ay café, mooy loolu ba tey, mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Waaw, maa leen di fay. Xam nga, yéen ñëpp leen tey ku si ne si turam ak santam, di rafetlu tamit seen liggéey quoi, di leen wane tamit, xam nga, yéen ñi Lutte TV, yéen a ngi dooleel làmb te yéen a ngi may mbëri fit. Lii nii mun naa ne nekkul c'est la première fois Géejawaay ñi fi njëkk a joxe affaire ndogu yi. Ñun mbokk buñ ci njëkkul, kenn njëkkuñu si, ñi ko jiite ñun ci lañ. Waaw, di leen di rafetlu daal ñoom affaire bi ñuy def nii, di ñaan tamit, xam nga, mu raw fii daal, waaw.
Ñu seet si mbër muy def fii nii ndogu gaay.
Oui, lu gis nga ay ngëneel la moom. Waaw, parce que sa waay moom Baye Fall la moom, njaaxaanaay la tëddee. Ñun ñëpp ay gaynam lañ, amul na boo ak ñun. Xam nga, gis nga koñ bi fii, saa yoo ñëwee nii lay mel, parce que on est ensemble, ñun ñoo far doole. Géejawaay kese la ñu wax 100 %. Te waaw, dañ koy ñaanal daal borom bi li muy mëbët ci xolam moo ko xam, yàlla na ko sottal. Di ko ñaanal tamit final daan, yàlla may ko ndam lu kawel njortam. Waaw, di leen wax yéen tamit waa Lutte TV, ngeen sànni ma ñaan, dama am combat le 8 juillet. Waaw, ngeen defal ma sa ay ñaan, xam nga. Waaw, borom bi defal ñu ndam quoi, benn instant mooy loolu. Man ak Siteu 2. Waaw, te di ko wax na pare nag, ndax dafa daan sama doomu nday dund, te combat bi soxla naa ko à 100 %. Waaw, di woo gaa yëpp, ñoom ñambaan Pambaay sama gaa yi, xam nga, waa café gi, ñoom Bamba Xaadim sama doom yaay, gaa yëpp teew jàpp si dooleel ma. Non moom, waaw, mi ngi noonu. Gis nga li ma doon wax léegi, benn instant combat am la, combat ñambaan la, sama doom nday. Waaw, di ñaan borom bi defal ñun ndam rek. Waaw, bëgg waat bu wér, Baye Fall.
Bañ sant yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Cheikh Modou Gueye, di sant waa Géejawaay gi yëpp, di sant Pambaay mi nga xam ne moo def marmite kër bi, di ko ziar.
Waaw, mbokki Sénégal, mbokki internet, di baalu àq si weeru koor bi, di baal ñëpp àq. Ak Lutte TV tey ñu seet si champion bu mag, kenn dootu ko présenté si làmb, muy Pape Mbaye. Pape Mbaye nag ndogu mbër la ñu wax, waaye tey daa mel ni ay Baye Fall lañ fi fekk. Waaw, fekk fi ay naataangoom, ay doomu ndeyam. Léegi xam naa dañuy njëkkee si ñoom rek, ñu wax ñu dooral lii si Pape Mbaye. Mbaye Aba, dañ lay bàyyi nga nuyoo. Yow lañ gis fii nga jàng jàng yu neex, nañ la bàyyi nga nuyoo.
Ah, na foo ci kaw na ko ñëpp dégg. Jërëjëfe borom Touba.
Waa kay, dañuy wax asalaamaaleykum mbokku jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yëpp. Ginnaaw buñ sàkkoo ci kenn ku fi nekk nga wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waa kay, dañuy ñaanal sunu xalifa rek mu yàgg fi te ànd ak wér, muy sëñ Muntaxa Mbàkke ak Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa général kullu Baye Fall. Di ñaanal sunu wasila sëñ Abdoulaat Fall mu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar mu yàgg te wér. Di ko ñaanal kullu seeni kilifa, sunu borom yàggal leen te wéral leen. Bi ci topp nag mooy dañoo dëkk ak Pape Mbaye fii, mu doon jëmm joo xam ne ñun li ñu soxal ci moom, ñun ñiy dund sëriñ bi, mooy Sëriñ Touba moo nu ñor ci moom, ndax moom lay dund biir ak biti. Leneen li nga xam ne mooy yëngu-yëngu àddunaam di wàllu bëre, kenn ku ne ak ci li ngay yëngu ci àdduna. Ñi dañuy ñaw, ñi dañuy tabax, ñii dañuy def mécanicien, ku nekk li ngay def.
Moom nag ci wàllu bëre la ko suñu borom féetale. Kon ñu ngi ñaan mu yàgg cee am ay ndam, ndax am na njort ci ne mën na cee am ay ndam. Ndax li tax ñu njort ci loolu muy tàllal na xolam, te nit bu tàllalee xolam rek lu ñëw dina xaj ci moom, te it dara du ko jomb. Kon ñu ngi ñaan ci dooley maam Cheikh Ibrahima Fall mi amul ku dul moom, suñu borom yokk ko, kàttanal ko. Ndax nit bu leen Yàlla boolee mu am lu mu bëgg nekk ci, da nga koy ñaanal mu am ci ndam. Ndax ñi dox ci leneen ak leneen sax ñu nga cay jàppalante. Kon ñun ñi nekk ci lii dëkk ak moom fii, bi mu taxawalee bis bi mënoon naa xooli benn tuddkatu Yàlla bu dëkk feneen, waaye dafa def solidarité, maanaam xool ñi nga xam ne ñoom la dëkkal mu woo leen ñu cant cant gi. Kon ñun it mënuñu lu dul buy jongante ak keneen ku nekk feneen, ñun mënuñu lu dul jàppale ko moom, ñaanal ko suñu borom defal ko ay ndam. Te lii ñoo ngi koy wax fii, buñ ko fiy waxaat déwén dina demee neneen nu bokkut ak nii.
Waaw, kon dañuy bàyyi grand bi rek mu sànni si tuuti kàddu ñu door a jublu si waxtaan bi.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Boo gisee nag suñ teewaay fii tey, Pambaay moo ko waral. Mu nit koo xamante ni dafa neex a àndal, ndaxte de nit koo xamante day jàpp te du bàyyi, te gis naa ne ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Ñu koy ñaanal Yàlla yokk koy ndam, yokk koy xéewal, tey ñaan njekk ñëpp ñu ñëw jàppale ko, ndax buñ ko jàppalee rek bu soobee Yàlla dina baax. Jërëjëf.
Waaw, ndogu mbër la ñu wax, waaye ndogu mbër bi ñu gis fii tey dafa spécial, parce que mën nañu wax ne bañ commencé ba tey gisuñu bu demee nii. Ñu gis fi yëfu Baay Faal, gis fi yëfu taalibe. Loolu lan lay def si yow?
Waaw, onze billah bisimilah, dañuy sant Yàlla la di julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di sant Yàlla bu baax a baax, ndax li yombul. Soo xewlee nga nekk ndaw, ñëpp a jóg taxawal la. Da maa woo démb rek, maa wax ma ko rek, ma wax ko Baye Modou. Baye Modou ne ma billaahi Mbaye day ñëw. Man est-ce que jar na ko? Mu ne ma Mbaye day ñëw. Te xoolal kii ni wàccee boobu, su ko neexu mun na laaj xaalis, mun na ne da nga may jox temps ma ñëw. Mais Baye Modou su ne ko acca rek moom acca la, moom si ginnaaw Baye Modou la nekk ak si ginnaaw booy. Kon dañuy sant Yàlla bu baax, di leen santaat bu baax a baax, di wax dama gën a bég barke Seydina li mu bay def nii tey dama gën a yokk jom, dama gën a bégloo. Ndax su ko neexoon du ñëw, démb lañ ko wax, su ko neexoon du ñëw tey, jox ñu ko dërëm. Xam nga moom la wax, mais dafa bàyyi iteem ñëw, Baye Modou bàyyi iteem tey. Baye Modou moo yow fajar teel ñëw na ma jox ma xaalis ma dem Seras jënd yàpp pour togg affaire yi. Fajar teel la ñëw suñu kër, xam nga dag ay nelawam dem ba Seras ñëw andi gars yi, xam nga gars yi ñoom Matar, gars yi jàpp si booba léegi. Gars yi sama am combat duñu ma laaj dërëm. Xoolal kii sama combat du ma ko laaj dërëm, lu ma ko jox baan lay wax mu dem tëgg, te bu paree du wax booy dara. Parce que te tam mu jël xaalisam sax jox booy yi wala booy comprendre. Kon maa ngi sant, maa leen sant bu baax si loolu noonu ñu def.
Kalaaf bi lu jot a jàll métti na de, mais daa mel ni li des mooy gën a tardé.
Waaw, non garaawul. Man yëg naa camion, yëg naa 4x4, li ma la wax rek. Fi ma nekkoon 4x4 la, yëg naa 4x4, yëg naa camion, bëri naa soq, bëri naa mobile 2, ñoom ay camion lañ. Waaw, yëg naa camion, yëg naa 4x4, dara jaaxlu ma si. Maa ngi entraînement, ñuy waaj combat Mbaye Tine Franc, di ko ñaanal ndam. Ñu ngi ànd ak guy gi di entraîné, ñu ngi dem Tivaouane Peulh di entraîné, ñu ngi dem salle musculation di entraîné. Ñun xaaruñu combat, buñu gisee combat la ñuy bëre, buñu gisul combat incha allah buñ ko ba suba ga dañuy duggaat si àll bi bëre ji. Ñun xaaruñu de. Fi ñu dëkk tamit seetaan nañu. Man sax ji damay wax rek, heure bu Pambaay amee combat, waa Guédiawaye seen 100 francs, seen fukki dërëm mooy mottali affaire bi. Te ba léegi gars yi ngi ciy dem. Man lu ma xat-xat, lu mu guddi guddi, su ma duggee kër jàmm, su ma fëggee, su ma laaj ñu jox ma lañ ma soxla. Kon l'essentiel mooy fulla laa war a wan ak fayda rek, ak gën a wàcc sama bopp, gën a doon Baay Faal. Ndax foo dem mu neex, man fu amul fu may dugg soxla dara mu nax mu jafe ma, billaahi wallaahi taalaahi. Loolu la ma waral loolu, te man maa gën a tuuti si mbëri, am na lu waral loolu. Di sant sama papa moo faram nag bu baax, waa école de moo faram bi yëpp yëpp, di wax waa Guédiawaye man kenn seetaanu ma, xaw ma kan lañ seetaan, mais waa Guédiawaye man seetaan nañ ma. Mun naa ne Yàlla sama borom moo des tuuti rek, waaw, mais waa Guédiawaye ñëpp ku nekk li nga war a jàpp yaa ngi siy jàpp.
Koo wax Pape Mbaye mu ne mën na bëre waaye day naagu, loolu habitude la wala loo xamante ni yow doo si bàyyi xel?
Non, jikkoy xale la rek, jikkoy xale la. Affaire xale ñëpp si jaar, ku jaar si affaire xale nag lu ne ngay def. Ñun affaire xale lañ toll fii ba léegi rek instant nii, waaw.
Ndax Pape Mbaye am na beneen métier à part lamb ji?
Waaw, bi moo business rek moo de, xam nga business moo dafa bëri fan, ñun dañuy business rek, lépp lu ñu may xaalis su duggee moom xaalis rek te mu nekk lu jub ñu siy dem. Ñun xaaruñu toog làmbo, boo ñu foogoon suba ne lii lañ soxla, lii ñu lijjanti la ko dem si noonu, waaw, ndax ay xale lañ.
Kon Pape Mbaye mën nañu wax ne bu génnee si kalaaf bi tey fu mu teg bëtam, yan champion tey lay xool tey wala lay rêvé pour mën a bëre ak ñoom pour mën a yéeg?
Waaw, du rêvé sax, ndax damay dal seen kaw par force nangu lu ñu yor, nekkul question de rêvé, damaa liggéey. Man maa seul mbër, man maa bëri ay combat yu métti, man 16 combat la am. Si am na ay mbëri mag yu VIP ñoom ama seen ay mbëri mag si kaw ñoo xam ne amuñu victoire, moom amuñu ko. Am na gis naa si victoire gars yi dugal nañ victoire gars yi ay 14 ñi ay nii, man mu am 16 combat. Kon xam nga damaa teel a bëri rek, moo ma yow damaa teel a bëri, 16 combat la am. Billaahi wala te soo xoolee mbëri xale yi gën a naqaree bëri, xale yi ëpp mystique, xale yi ëpp jom laa bëreel. Suñuy lim ñu ëpp top 5, man maa ëpp top 5 chaque sama combat su ma bëree mu dem top 5. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax si loolu noonu, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Balla Gaye ngay ànd ak moom tout le temps, ñu ngi wax combat am digganteem ak Modou Lo. Est-ce que instant yi nii boo doon conseil Balla, di nga ko conseil mu bëri léegi nii ak Modou Lo?
Waaw, Balla Gaye amul ko mënul daan si làmb. Boo nekkee xale am doole am jom, jom rek mooy lépp si àdduna. Ñun loo munti mel te amoo jom, kon amul sens li ngay def. Te Balla Gaye jom mu ngi si moom. Waaw, Modou Lo tam borom jom la. Làmb la quoi, làmb la bu taxawee làmb la. Mais ñu ngi ñaanal Balla Gaye ndam jël bu rëy bu taxawee. Te am na si yaakaar bu baax a baax. Am na sañ-sañ bi, am na jom bi.
Guy gi tam ñuy gis ngay ànd ak moom mu jóge si Siteu. Tey boo ko doon conseillé tey pour mu jël, parce que gis nañ ay mbër yuy taxaw fii di ko laaj tey foo ko tegal bët yow mi ànd ak moom guddeeg bëccëg?
Waaw, guy gi moom lu gën a métti lay am. Wax naa ko démb rek, nee naa ko lu gën a métti ngay am. Combat doole ngay am tamit sooy am. Dafa am na comme ñoo xam ne dañoo am natu. Man dama am natu, man kon man mënu ma am lu yomb. Chaque jour damay am lu métti lay am. Man wax naa ko démb guy ne ko sa combat bi ñëw mooy gën a métti, ndax combat doole ngay am. Ndax xam naa ABC di ngay am te combat doole faa nga liggéey doole, te moom mu ngi liggéey. Man ku dee ak sa baay, man du ma nax kenn de. Guy gi ba ma toogee liggéey ma koy wane ko liggéeyoo dara. Mais ba ma demee ba si këram di ànd moom di dem Tivaouane Peulh di entraîné laa xam ne mi ngi entraîné man. Wax naa ko démb, maa ngi moom ñu ànd sax ju Tivaouane Peulh. Te diina ñu entraîné kenn du ko laal. Gars yi yeneen diina ñu entraîné, mais diina guy di entraîné instant kenn du ko laal. Te dañ siy liggéey lu métti, bu ñëwaatee kër guy gi liggéeyaat lu métti. Kon moom xam na boobu mi ngi liggéey. Waaw.
Waaw, ba léegi rek ñu ngi si deuxième partie bi. Pape Mbaye pare na, séddale na reer li. Gis nañ mu joxe fi ay ndogu. Waaw, car macha Allah pare tam xam nga gars yi door ay cant, xam nga yëngal mu pare séddale na reer yi. Tey mu ngi waat nii encore toog ak ñun.
Waaw, 100% boobu waa Guédiawaye ñoo ko njëkk, ñëpp si waa Guédiawaye la ko def. Koo gis mu dafa seet 100% Guédiawaye wala di ànd rek si Guédiawaye nga ko gisee. Loolu waa Guédiawaye ñoo ko njëkk si combat Balla Gaye ak combat kii nu mu tudd Lac de Guiers numéro 2 ak Modou Lo. Si lañ arrêté loolu, xam nga. Waa Guédiawaye ñoo ko njëkk a def. Kon waa Guédiawaye kon wàllu waa ñu dañ ko def ñoom te dafa nekk seen yaram, barki yonent bi. Man su ma amee combat kenn du am jàmm, kenn du am salaam, mbër yëpp mooy woo téléphone, ñëpp mooy jàppale si côté bépp. Waaw, maa ngi sant bu wér.
Waaw, ñu doon wax sànq si mbiru dagg yi, nga ne dañ na dagg dagg yu métti.
Waaw, dagg nañ ma. Chaque sama combat trois combats dañ maa dagg. Waaw, trois combats dañ maa dagg. Mais ñun am nañ ko ñuy kaasal, am nañ ko ñuy wax, mbër yi kaas ak mbër yi wax. Man moom maa ngi si mbër yooyu laa bokk. Mais CNG tamit suñuy papa ñoo fa nekk ak suñuy mag ak suñuy am di jàmm ñoo fa nekk. Nañ xool nañ defar làmb, làmb warul yàqu te dagg bi moo koy waral. Kon waa CNG nañu dimbali si dagg bi, nañu dimbali, dafa metti. Dina dagg soo bëree, lu ma gën a metti si bëre bi, yow soo bëree am na jàppante taxaw, da ngeen di bëree, mais da ngay jàppante taxaw ñu arrêté, ñu jox la avertissement, loolu du yoon, loolu du yoon. Mbër buux la, loolu dañ ko war a dindi. Ku buuxaat la ñu war a jox avertissement. Mais léegi ngay gis mbër léegi jàpp ñi simple bi buux buux ba génn ñu jox la avertissement. Ñaari mbër, ay mbër yu mag ñu fi di bëri jël ay tournoi, dañuy jàpp mbër di ko buux di ko buux ba mu génn fa seen jëlee tournoi. Chaque tournoi nga seetaan ko, da ngay gis benn mbër jàpp trois personnes ñëpp buux la ñu génn si biti. Ku buuxaat la ñu war a jox victoire, la ñu war a jox avertissement. Barki c'est xoolal compte mag général dafa loolu du bëre. Nga ni jàppal ngay buux si biti, loolu du bëre. Da ngay bëre si géew bi soo ñemee, mais di bëri di buux na ñu la jox victoire, ñu la jox ay victoire, loolu du yoon. Na waa CNG xoolaat na gars yi xoolaat lu ñuy def, loolu du yoon bu ñu yàq lamb ji. Ah.
Te yow sa gis-gis yow, nan la gars yi mën a def tey ba saafara problème bi? Parce que bu ñu ko seetaanee itam mën na am lu mu yàq ci làmb ji.
Mun na am lu mu yàq, moo tax il faut que tamit kon ñu waxtaan rek, ndax ministre sport tamit ba gars yi waxee dafa woo gars yi dama leen soxla, ñu ñëw ñu toog waxtaan. Am na lu mu waxtaan ak gars yi, man déema woon, mais am na lu mu waxtaan ak gars yi. Gars yi ñu ngi koy déglu si moom li mu waxoon, gars yi ngi koy déglu de. Après moom du fekkee appliqué wul moom li mu wax ak gars yi, su ko defee après gars yi xool ñu waxtaan, su fekkee def ko tamit après leneen heure mun na am, heure la mun na am.
Fi mu toll nii li des si kalaf bi noo koy waajalee?
Waaw, kon ni ma doon waajee rek, kon ni ma doon waajee, waaw, dama préparé combat bi dem France, entraînement lu métti si ñoom Samba Ndiaye, gars yi jàppale ma, taxaw ma, ma liggéey lu métti ba ma ñëwee def feeñ. Damaa ñëw si tournoi bi, wax naa ne ko ma ñëwee ma ne bi amul caaxaan, amul foo. Xam nga parcours sans faute lañ bëggoon nag, mais yàlla jaam comme ni ko gars yi di waxee noonu, ni ko gars yi di waxee noonu si olof noonu, dañoo ñëwoon, waaw, yàlla waaw, jaam ak pexeem, dañoo ñëwoon pour ndam trois combats yëpp. Mais est ce que suñu daanoon trois combats final bi lañ mën a final wala dinañ mën a jël tournoi bi? Xam nga xamuñu, ñu ngi liggéey, ay xale lañ, yàqul si ñoon dara. Ndax ku dugg si tournoi yaakaar naa trois combats nga daan deux combats ak noo ko daanee jël yu rëy ay top 5, kon bu ñu la daanee benn yaakaar naa yàqu si dara. Waaw, ñu ngi waajaat final bi nag bu baax te amul pression nag, sañu ma ko final bi ak ku mu di doon si ñoom amul pression. Ndax bëri naa fa ñaari nit, yëg na déggoo ma ne yëg naa karka, yëg naa camion, bëri naa mobile 2 daan ko, bëri ak soq, te ba may bëri ak soq 85 kilos la, te léegi dépassé naa 85, kon maa ngi sant yàlla bu baax. Waaw, maa ngi sant daal bu baax a baax.
Kon instant yi daal mën nañ ne daal Pape Mbaye daal pare na pour jël kalaf bi.
Non, pare naa pour jël classe bi, pare naa, waaw, pare naa. Waaw, ndax maa ngi am samay amay mbokk ak samay am di jàmm ak sa yaakaar. Waaw, benn yàlla moo fi nekk, yàlla bu nekk États-Unis moo nekk fii Sénégal. Yàlla boobu la ñuy ñaan, ñun ay jaam lañ rek di sabablu. Mais l'essentiel lépp lu war si làmb, ñun duñ ñëw làmb ñu xebee ñu. Lépp lu war si làmb daal incha allah bu ñëwee nañ ko andi, ak jour bu ñu tegee ak bu mu ne làmb ji duñ bett, bu nekkoon tay tay wala suba suba pare nañ, yàlla xam na loolu. Ndax man moom maa ngi waaj pour bëri tournoi yi, damay dem bëri compétir, man damay compétir, man sama yaram bëri moo koy doxal. Waaw, bëri mooy doxal sama yaram.
Compétir boobu mën naa ko seede parce que fekk naa la si àll bi nga fay bëri lu métti. Kon tey mën nañu wax ne tey daal yow boo amul combat daal yaa ngi ci àll bi.
Waaw, yow fekk ma si àll bi, xam nga wax baaxul.
Am na ay ndaanaan ndaanaan ñuy tagg, ay ndaanaan ndaanaan fu ñu dem jël tournoi, dama leen daan si àll bi, daanaan leen si àll bi. Kon doo nekkul sax da ngay toog si télé naan ay damay am na ay mbër yoo xam ne dañuy toog si télé wala ñu daan leen mbapat sax wala ñu bëri mbapat sax toog si télé bi di ko limaale. Loolu lim arène ak simple bokkul. Man ñi ma daan am mbapat, barki Seydina Muhammad, su ma la ko limee yow xam nga su ma limee ñaar ba ñett lekkoon dañ naan kii moom waratul bëri sax mbapat wala waratul bëri arène. Damaa daan ay ñu riis laa daan mbapat, ay ñu riis ñuy jël tournoi Sénégal fii laa jàpp di leen daan jël yu riis àll bi. Loolu pas jarul wax, arène lañu wax ne mooy compter, waaw.
Kon fi mu toll nii looy tëjee?
Waaw, lu may tëjee mooy lii nag dama bëgg instant yow bu ko sa dagg sama waa ji, lii mooy sama gars yi waa Gambie, xam nga waa Brikama, waa Pakao, waa Serekunda, waa Banjul. Mor Faye laa jox, Mor Faye président fans club Balla Gaye bi, Mor Faye xam nga ak yaayam ay raxam Sofia, xam nga Ami Balla Gaye bu Guédiawaye, xam nga ay ñoom France, ñoom Sita bu Gambie, ñoom Baara Ndiaye bu Gambie, xam nga ay ñoom Fatiga bu Gambie, Gambie daal ñëpp ak Yaafa mooy fans club Modou Lo kii bi foofu Ama Baldé bi, xam nga di bëggee waa Gambie bu baax. Damaa ñëw Gambie, gars yi taxaw ma teral ma, barke Seydina Mohamed. Ku nekk bàyyi sa liggéey ñëw kër gi ma nekk man, loolu moo tax ma gën a ñibbisi. Damaa dem Gambie, gars yi bàyyi seen liggéey ndax man ma leen bu ma naree yàq seen liggéey ma ñibbiwaat, ma ñibbi, gars yi jënd ma ay yére, jënd ma ay dàll, xam nga dañ ma jàppale daal. Gambie dañ may jàppale bu baax a baax, barke Seydina Mohamed. Waaw, maa ngi sant waa Gambie yëpp si turu Mor Faye, waaw Gambie yëpp nag, biir Kamba, Serekunda bi yëpp yëpp yëpp, Banjul bi, képp kuy Gambien Pambaay sant na, ak képp ku nekkul Gambie ku nekk si biir dëkk bi, di sant yaay Mor Faye tamit bu baax a baax. Aw ma seen fay daal waa Gambie, te maa ngi ñëw léegi-léegi incha allah. Waaw, mais maa ngi sant Yàlla bu baax, di jël waat yonent bi, di gërëm waa àdduna bi yëpp yëpp.
Jenn waay nga, jenn waay nga, jenn waayoo nga waay.